Nañ la ko delloo. Amoon nga liggéey pare yéen, nañ la ko delloo. Delloo leen ñu suñu liggéey. Allo, allo, delloo leen ñu suñu liggéey.
Rendez-nous notre travail, jox leen ñu suñu liggéey.
Delloo leen ñu
Delloo leen ñu suñu liggéey.
Ñu ñëw fii pour taxaw suñuy frères sénégalais, suñuy sœurs yoo xamante ni ils ont été licenciés, dàq leen seen liggéey, te dara waru ko lu dul ay partisanerie, ay bokkoo Pastef, APR nga bokk, bokkoo fii, bokkoo fee. Te ñoo gëm ni Sénégal benn Sénégal la. Donc lii du yoon. Ak ak yelleefu Sénégalais yi la ñuy taxaw, moo ñuy tax a jug à chaque fois, te moo tax ñu jug. Loolu kese la, du leneen.
Karim, dañu gis depuis peu de temps da nga nekk ci réseau yi di casse, parce que en fait dafa mel ni da nga rëccu li taxoon nga defoon.
Waaw, non, en réalité si li ma nekkoon laa nekkaat rek. Man si li ma nekkoon laa nekkaat rek. Nekkuma si leneen loo xam ni au fait ci nekkuma si woon. Defuma leen lu ma musul def, waxuma leen lu ma musul wax. Changement laa doon xaar, gisuma ko. Luñ ma waxoon gisuma ko, ma taxaw si. Léegi nag doomu Sénégal bu am dara lu ko métti, man am naa sañ-sañu en tant que membre société civile, en tant que nitu dëgg, ma ñëw taxaw taxawu leen. Ci loolu laa nekk, nekkuma si leneen, ci loolu rek lañ nekk quoi. Te lii boo ko xoolee ay borom kër la yoo xam dañ leen dàq dàq boo xam teguñu ko fenn. Licenciement yi dañ ko def ba pare di recruter waat encore ñoom ay partisans ñoo xam ñi ngi bokk Pastef, dàq ku bokk APR, dàq kii, dàq kee. Loolu taxul woon, taxul Sénégal dem. Donc loolu kese la, du leneen. Ok, mais grand fi question yu bëri xaju fi nag.
Qu'est-ce que vous direz?
Grand, question yu bëri xaju fi.
Non, non, benn qui tu dirais les gens qui disent que yow éternel compris nga, incompris.
Mais une personne qui dit que je suis un incompris, lui il a compris parce qu'il a compris que je suis un incompris. Alors qu'il a compris. Jaajëf.
Delloo ñu suñu liggéey, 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 delloo ñu suñu liggéey.
Dak